Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen jaar, di baalu àq, di ñaan Yàlla suñu Borom jéggal ñu ci barke Alquranul Karim, nangul ñu suñuy jaamu Yàlla. Ñu dellusiwaat ci tur yi nga xamante ne ni moom lañu am tey, incha Allah, bu soobee Yàlla. Wax leen seen tabian wala seen étoile wala seen sarax, loolu xëy na dina ci am solo lool. Ku ci nekk it góorgóorlu ju baax, surtout sarax yi moom dana la jariñ lool, te it ngay moytu di saraxe loo xam ne xamuloo ko daal, loolu moom gënut. Waaye bala ñoo egsi ci tur yi nga xam ne moom lañu war a wax tey, ñu tàmbalee rek incha Allahu taala ci lenn ci secret Sindiidi boobu ñu jotoon di wax. Ñu indi ci rek tey benn secret rek boo xam ne dinga ko mën a jariñoo incha Allahu taala bu soobee Yàlla, ngir nga mën koo dolli ko bu baax a baax bala ñoo ñëw ci tur yi. Loolu nag bari na ci lool lu muy dox moom secret boobu ci wàllu kër, kaaraange daf ci dox, ci nit du fa mën a def lenn lu bon, seytaane du fa mën a yàq, waa kër gi dañuy juboo. Waaye bu fekkee da nga amoon sa kër di ko tabax, ñu def fa lu bon, mënoo fexe ba mu egg, secret bi baax na ci. Bu fekkee da nga am sa place dend ak nit mu def loo xamante ni dafa tax sa place yàqu, secret bi baax na ci. Baax na ci tamit lenn loo xamante ne ni maanaam daf lay dimbali ci kaaraange ba tey, waaye ci anam bu nekk nag ci ni nga koy jëfandikoo. Bu dee nag ci wàllu kër gi wala place bi, yooyu yëpp ma wax ñoo ci yem, mën nga koo bind bu ci nekk incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla, 15 fois, 15 yoon. Maanaam bu dee danga koo bëgg a suul ci kër gi ngir kaaraange ni ma waxee, wala seytaane wala ñu juboo wala yooyu, 15 fois nga koy bind. Bu dee ca place ba it nga koy def, 15 fois nga koy bind incha Allahu taala bu soobee Yàlla suñu Borom. Bu dee danga ko bëgg a jëfandikoo ci sa bopp, mën na ñaari aram, mën nga ko wird ci 313 fois yi ngir sa kaaraange, mooy mën na it nga ko bind 15 fois di ci naan incha Allahu taala ba mu mot 7 fan. Yëpp daal boo ci def baax na lool. Xam naa ne daal kaaraange la gu am am solo la, teyit dafa ànd ak xéewal incha Allahu taala bu soobee Yàlla. Mooy yenn ci kaaraange nga xam ne dafa ànd ak dara ci ubbeeku. Loolu nag mooy bayit boobu ñu wax ne: laa tax tabir haabi ma laysat bi qadiratin wala tuxayib raja haafika yallaahu. Nga daldi ciy teg nag: yallaahu yalladi laa ilaha illa huwa, yallaahu ya salaamu almuhayminu, yallaahu ya fataahu. Ma baamu ko: laa tax tabir haabima laysat bi xaadiratin wala tuxayib raja haafika yallaahu, yallaahu yalladi laa ilaha illa huwa, yallaahu ya salaamu almuminu, yallaahu ya fataahu. Lii daal tawfeex la ju rëy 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 incha Allahu taala ci ku ko mëne noonu ma ko waxee. Xam naa beneen yoon moom dinañ ñëwaat spécial ci secret Sindiidi boobu, comme yaatu na. Waaye rek tey ñu ñëw ci ñi nga xamante ne nii yitte woon nañoo xam seen tabia yi. Ñu njëkk rek incha Allahu taala Xadi Faal, ci moom lañu njëkke ndoom soob na Yàlla. Bu ko defee nag moom mii di Xadi Faal daal, tabia bi mu amee, mu xam ne rek dafa nekk ndox. Ndem soob na Yàlla, moom Xadi Faal, tabia bi nga xam ne moom la amee dafa nekk ndox, mu bàyyi ko te góorgóorlu ci, bàyyi ko xel te góorgóorlu ci. Bu ko defee nag étoile am boobu dafa nekk xamar. Xamar mooy weer. Tabia bi nag, ñi seen tabia doon ndox, moom ma nga ci juróom mbenneelu position ba. Bu ko defee daal baax na ci moom lool lool muy saraxe lu mel ni jën, maanaam jënd jën noonu saraxe ko baax na, jënd guro saraxe ko baax na, jënd soow saraxe ko moom daal baax na ci moom lool. Jënd lu mel ni tamit ay xeetu ndox yu neex yi di ko saraxe baax na ci moom, ba ci xeetu boisson yi xew sax nii di ko saraxe baax na. Waaye nag jën yi wala soow mi moom moo gën a baax.
Bu ko defee nag daal, incha Allah, ndem soob na Yàlla, Alquranul Karim su mënee daal bind inna a'taynakal kawsara 1000 yoon, loolu moom baax na lool, di ko sangoo 9 fan. Bu ko defee étoile boobu di xamar, dimanche mu ngi génn 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Bu dee altine nag moom day génn incha Allah 7 heures comme moo ay altine, bu demee day dellu si incha Allah 14 heures. Bu dee nag talaata day génn incha Allah 11 heures, bu demee mu ngi dellu si 18 heures. Àllarba nag moom day génn 8 heures, bu demee mu ngi dellu si incha Allah 3 heures. Alxames nag moom day génn incha Allah, ndem soob na Yàlla borom bi subhanahu wa taala, étoile am boobu dafay génn midi, benn yoon boobu lay génn. Vendredi dafay génn 9 heures, bu demee mu ngi dellu si 16 heures, te mooy 4 heures. Samedi nag moom mu ngi génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Kon tabarakallahu ahsanul xaalixiin, góorgóorlu ci baax a baax a baax moom Xadi Fall, comme mbiram a ngi noonu. Boo jógee ci Xadi Fall moom nag, da ngay daal di ñëw rek ci, ndem soob na Yàlla, Sala Njaay. Bu ko defee moom Sala moomu dafa nekk, Sala dafa nekk hawa yu, hawa yu maanaam ngelaw. Kon moom daal Sala ngelaw na. Sala nag, Sala nag moom ngelaw la, mu bàyyi ko xel. Étoile am bi di zuxratu. Bu ko defee moom xam naa ne Sala ku bëri solo lay doon, waaye ala kulli haalin daal na fonk tàndarma di ko saraxe lu baree bari, mooy saraxam incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla. Bu ko defee nag mu daal di dellu ci Alquranul Karim, su fekkee mën na ko te miin ko, Ayatul Kursi mooy allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum. Baax na mu koy jàng balaa muy tëdd 17 fois, mel na ni dina ko dimbali ci lu jëm ci wàllu rab wala yeneen yu demee noonu. Mën na koy di bind 313 fois di ko sangoo, waaye du tee mu koy wirdu 17 fois yooyu ma wax balaa muy tëdd incha Allah. Boo defee étoile am boobu nag di Zohra, dimanche 8 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu si 3 heures. Dimanche 8 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu si 3 heures. Altine mu ngi génn midi, benn yoon boobu lay génn. Talaata nag moom mu ngi génn 9 heures, bu demee day dellu si 16 heures. Àllarba nag moom day génn incha Allahu taala 10 heures. Alxames nag moom day génn incha Allahu, ndem soob na Yàlla, àllarba day, àllarba mooy baamuwaat àllarba bi, àllarba moom day génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Alxames nag moom day génn incha Allah 10 heures, bu demee mu ngi dellu si 17 heures. Aljuma nag moom day génn 7 heures, benn yoon boobu lay génn, bu demee wala boog astafurla, bu demee day dellu si 14 heures laa bëgg a wax. Samedi moom day génn incha Allah 11 heures, bu demee mu ngi dellu si 18 heures, mu bàyyi ko xel incha Allah, ndem soob na Yàlla. Kon mbiram a ngi noonu moom Sala. Bu ko defee boo jógee ci Xadi Faal, jógee ci Sala, dangay rek daal di ñëw ci Ahmadou Ba. Bu noppee nga teg ci xëy na Lalla Njaay, da ngay ñëw rek ci Ahmadou Ba. Bu ko defee Ahmadou Ba moom muy boo xoolee nit la koo xam ne tabiam dafa nekk naar yi, mooy safara. Bu ko defee nag moom bu góorgóorloo mën na doon kilifa, mën na doon aussi boroom xam-xam su góorgóorloo fa tabarakallah, donte yoon wi mën naa dëgër, waaye nag étoile bi sams la ni ma ko waxee, tabian bi di naar yu safara. Bu ko defee nag sarax yi di mbiskit wala mburu wala sondel, ñett yooyu mooy saraxam. Na ci góorgóorlu te bàyyi ko xel incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla. Bu ko defee 313 Fatiha moom mooy li mu war a bind di ko sangoo ci maanaam 14 jours, boole ko suukar xorom, mu bàyyi ko xel incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla. Bu ko defee étoile am boobu nag dimanche mu ngi génn 7 heures comme moi ay dimanche, bu demee day dellu si 14 heures. Altine nag moom day génn 11 heures, bu demee mu ngi dellu si 18 heures. Talaata nag moom day génn 8 heures, bu demee mu ngi dellu si 15 heures. Àllarba nag moom day génn incha Allahu 12 heures. Alxames nag moom day génn incha Allahu taala 9 heures, bu demee mu ngi dellu si ndem soob na Yàlla 4 heures. Vendredi day génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Samedi nag moom day génn incha Allah 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures, ndem soob na Yàlla. Kon daal mbir moo ngi noonu, mu bàyyi ko xel incha Allah moom Ahmadu. Bu ko defee nag kon ñu ñëw ci Lalla Njaay. Lalla nag alhamdulilah, tabixa bi mu am moom Lalla dafa nekk ndem soob na Yàlla maa yu. Maa yu nag suñ ko waxee mooy ndox moom Lalla.
Waaye nag moo xam ne étoile am bi dafa nekk xamar. Xamar mooy weer, mu bàyyi ko xel. Waaye nag mu xam ne saraxam yi lépp luy xeetu fruit, moo xam pomme, banana wala raisin wala ananas, yooyu daal mooy ay saraxam, te na ko bëri lool sax. Bu ko defee moom Lalla Njaay su bëri lee lépp luy fruit, dina gis ne daal affaire bi dina gën a baax incha allahu taala, te dina am tawfeex, te muy gën di nëbbutu, ndax mel na ni cat daf koy sonal. Waaye nag ba tey suukar mën na koy saraxe aussi. Ba tey tamit diwlin gi jigéen ñi toggee, maanaam gis ku néew doole mu di ko mu jënd diw jox ko famille ba, baax na. Waaye daal fruit daal moom moo gën a baaxati moom, loolu moom na ko xam. Bu ko defee nag bu dellee ci alquranul karim incha allah, suratu juma, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi malikil qudusi al azizil hakim, ba saar yu jeex daal, mu bind ko maanaam juróom-ñaari yoon, di ko sangoo ci limu 9 fan. Loolu moom baax na. Bu ko defee nag dimanche étoile am boobu di xamar, mu xam ne daal day génn 10 heures, bu demee mu ngi dellu ci 17 heures. Altina nag moom moo xam day génn 7 heures, bu demee day dellu ci 14 heures. Talaata moo xam ne day génn incha allah, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, 11 heures, bu demee day dellu ci 18 heures. Àllarba moo xam ne day génn 8 heures, bu demee mu ngi dellu ci incha allah 3 heures. Bu ko defee mu xamee ko noonu. Alxames nag mu xam ne day génn incha allahu taala, ndeem soob na Yàlla, midi benn yoon boobu lay génn. Vendredi day génn, ndeem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, 9 heures, bu demee mu ngi dellu ci 16 heures, te mooy 4 heures. Bu ko defee samedi nag moom day génn une heure, benn yoon boobu lay génn. Kon daal xam naa ñu yamandi fii rek tey incha allah, ba beneen yoon incha allah, ndem soob na Yàlla. Yàlla na Yàlla def jàmm ak salaam ci barke alquranul karim. Jërëjëf.